Sax.
Bu yàggee.
Di xalaat rek.
Bàjjen, bàjjen, waxuma la goitre, waaye li nga am lu raw goitre.
Di xalaat rek.
Xol bu taab ngay am.
Ndeysaan.
Sama benn yaay bu neex nee na ma machine ba nekk CTO wala machine ba nekk principal di defar xol yi dañoo paan. Ku ci am feebaru xol, yaa koy yëg. Dalay ronger nga xëy dee.
Dëgg la.
Machine yi dañoo paan de.
Dëgg la.
Te balaa ñu koy réparer ba du la dugal bloc maar day misi. Mën nga cee ñàkk sa bakkan.
Akay dëgg.
Lan moo la ko teg? Soxor. Kon nag soxorante bi nañ ko bàyyi. Bàyyi iñaanante bi. Yow yaa ngi soxore nit ki, Yàlla taal ko ba mu tàkk te mënoo ci dara.
Dëgg la.
Nañ maytu soxorante bi, maytu iñaanante bi, te xam ni Yàlla moom noppi na. Def na li muy def ba pare.
Dëgg la.
Nit ku nekk ci chemin di dox, boo ñëwee bëgg koo fakkastal sax te Yàlla naru koo fakkastal, Yàlla da koy wan beneen chemin, bàyyi la yow nga dox ci chemin boobu, te boo fa demee doo am dara. Kon nag na nit ñi jàppante, bëggante bàjjen, wóolonte tamit, ndax koo bëgg danga koy wóolu. Mais bëgg nit ki ba pare te wóolu woo ko, mook rien ñoo yem, mook zéro.
Non, non, jarul bëgg dafa am sax.
Waaw.
Voilà.
Jalousie mooy soxor. Ñoo bokk ndey ak baay.
Benn la.
Benn la rek.
Benn la.
Nit ki jël na mairie bi, dinaa dem lakk kayit yi ca mairie ba, ba bu ñëwee dafa fekk dara. Pour lan?
Dama ba ci WhatsApp bi, ah, am na ñoo xamante ne nii dañ koy faral di wax, dañuy gaarwaalante sax ci WhatsApp bi, parce que Daba dafay def statut, daal di jonga ma lool, daal di rafet lool, car macha Allah. Benn bàjjan daal di njëkk a vu, daal di pare, wala ñu daal di lay silence, daal di vu sa statut.
Dëgg la.
Dama naan sama benn xarit daf may wax naan ma naan ko, mu ne ma man ku ma silence ma supprimer sa numéro.
Dëgg la.
Ma ne ko foo ko teg? Mu ne ma waa.
Am na.
Parce que mënoo ma silence ba pare di ma vu avancé, après loolu lu muy nduru.
Léegi-léegi nit silence sa sax nga ne ko yow gisatuma sa statut, mu ne la ah, gis naa du ko statut, fekk waxul dëgg.
Mais ñëpp yemuñu, am na ñoo xam ne dañuy silence parce que moo leen arrangé.
Wala Waaw, wala Wala nit di vu sa statut ba pare te doo ko xam.
ñooñu soxoruñu. Mais am na ñoo xam ne soxora tax ñu koy def.
Ak mu feebar yi.
Non, bari na fi. Man su ma ko soupçonné.
Naan du ma Waaw.
Man dama naan su ma ko xamee, wala ma xam ne danga ko def, damay supprimer sa numéro.
Waaw.
Même soo ko defee ñëpp, ah.
Day am.
Am na ñoo xamante ni comprendre naa leen, parce que exemple dañuy liggéey, loolu arrangé wu leen.
Dëgg la.
Mais am na ñoo xamante dañ koy def par dañoo soxor. Xam nga, parce que dañuy dem ba mënatuñoo muñ, ñu naan xaaral ñuy vie par nànk-nànk. Soxor tamit mi ngi foofu.
Soxor a ngi foofu bàjjen, waaye li ma la wax rek.
Ndeysaan.
Nañu noppalu. Lu tax man la nañ noppalu ko? Nit ki ngay soxore chaque jour Yàlla da koy dooleel di ko kàttanal.
Dëgg la. Ak
Yow mi nga xamante ni nii yaa koy soxore, bu yàggee sa xolay dagg. Ndax Yàlla suñu boroom baaxal na ko ba pare, kàttanal na ko ba pare.
Dëgg la.
Soo bëggee noppalu, ñëwal ànd ak moom rek. Ah.
Billaay.
Nee nañ fii soo fi bëggee noppalu, bul xool ñi nga tane. Bul xool ñi la tane, xoolal bu baax ñi nga tane.
Soo ko defee noppalu de.
Ndax jaam bu nekk war ngaa sant Yàlla.
Sa yaay yore lu million.
Dëgg la.
Sa baay yore lu milliard. Yow ci koo yaakaar, ci xale góor yi nga yaakaar, nga baal ma ci parole bi.
Dëgg la.
Tey nga nekk ci Samba, suba nga nekk ci Demba, ginnaaw suba nga nekk ci Abdou. Mais nangul li Yàlla dogal, nga teey, ñaan Yàlla dina la may. Mais bul yàqam ni sa àdduna. Li may wax, Daba am na daal yi dama koy am, mënul nekk.
Wallaay.
Teeyal.
Dëgg la.
Incha Allah rabbi Yàlla dina la ko may, mais bul yàqamti.
Bàjjen, Loo bari la bari la, chaque jour nga romb loo moomul.
bul xëcc loo xam ne ñëwagul. Dëgg la.
Loo bari la bari la.
Akay dëgg.
Chaque jour nga romb loo moomul.
Billaay dëgg la.
Immeuble bi day rëy lool, gudd lool, rafet lool. Dama ne la benn néeg nga ciy tëdd. Te boo tëddee ca benn néeg ba, lal ba ngay tëdd doo ko accaparer, benn lal nga, benn place ngay tëdd.
Dëgg la.
Yére yi li muy bari bari, li muy rafet rafet, boo xëyee doo sol 10 yére, benn rek ngay sol.
Dëgg la.
Dàll yi li muy bari bari, benn dàll ngay sol. Boo amee ay kër, li ñuy rafet rafet, moomoo lépp. Chaque jour nga romb kër goo xam ni di nga sigg xool ko te moomoo ko. Kon nag liñ naan loo bari de bari de di nga romb loo moomul.
Yemal ci li nga doyloo.
Yemal ci li nga am. Nit da ngay doylu.
Yemal ci li nga am.
Nit da ngay doylu, waaye lii sama moroom am na ko, dama koy am par force.
Billaay dëgg la.
Dogay na ci jàmm.
Billaay dëgg la.
Déedéet. Nit da ngay gëm sa bopp.
Da nga sonal sa Da ngay sonal sa bopp.
Gëm sa bopp nag weesuwul.
Dëgg la.
Nga ni man kat damay liggéey, bëgg naa am lii. Mais am ko ci dignité.
Dëgg la.
Am ko ci personnalité. Am ko ci ñafe. Am ko ci jom.
Dëgg la.
Viser ko rek ni lii rek laa bëgg. Damay liggéey waaye lii rek laa bëgg. Yal na ma ko Yàlla suñu borom may. Mais doxal jëm ca.
Dëgg la.
Te koy ñaan Yàlla.
Dëgg la. Dëgg la.
Yàlla dala koy may par force. Parce que xam nga lan la?
Yal na ci Yàlla
Danga ko gëm.
Dëgg la.
Waaye lii dinaa ko am ndax sama morom bee am na ko, dama koy am par force. Ah, compliqué day daal di taxaw.
Ndeysaan.
Ndaxte kenn du forsanteeg suñu borom.
Moo la sàkk, moo la moom. Li mu namm ci yow da koy def. Nit a nga xëcc loo xam ne bu ñëwee du gën ci moom.
Ak ay dëgg.
Nit a nga xëcc loo xamante ni nii di ko wut, bu ñëwee est-ce que di nga ko fekke?
Dëgg la.
Doo ko fekke. Moo tax del ñaan lépp loo xamante ni maa ngi koy am, Yàlla na gën ci man.
Amiin.
Bàjjen, am na ko bokkoon ci élection yi. Biñ ne élection yi def na 2 jours dafa génn àddina.
Oh, massa, massa, massa.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Ñu ngi koy massawu Daba.
Mi ngi noonu.
Di jaale fameem.
Wallaahi.
Di ko ñaanal Yàlla xaree ko aljana, barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla yaa ngi yóotu loo xam ne doo ko sax fekkee.
Wallaay dëgg la.
Wala gënul ci li may wax.
Dëgg la.
Suñ la tegaloon tey, am na élève boo xam ne daaw dafa génn àdduna, doon jël résultat am bac. Far génn àdduna, oto dal ci kawam. Ma ne ko ndeysaan famem, suñ ko tegaloon tey bac bi, nga perte wala nga dund, ban moo lay gënal? Danaan naa perte te dund.
Dëgg la.
Déwén ma defaat.
Wallaay.
Yaa ngi xëcc loo xamante ni gënul ci yow.
Wallaay dëgg.
Moo tax lu ñëw rek santal Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sangu sangu.
Wallaay dëgg la.
Moo gën de.
Léeg-léeg nit leeral xaalis bu bari, alal ju baree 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 bare, waaye du ko sax faale.
Dëgg la.
Ndax xam nga lan moo tax? Yow mi ko liggéey yaa ngi fi.
Dëgg la.
Liggéey ba nga defoon ba am ko jeexul, yaa ngi dox di ci jëm. Kon la réer dafa war a génn ci sa loxo. Su génnee ci sa loxo, muñ loo ko Yàlla, nga doy loo ko Yàlla. Waaye perte dara di ko jooy, war a jël ko def ko ci sa xol bi. Bàjjen, ba ci jigéen ñi nga xam ne ñu ngi sëy amuñu doom, jël ko def ko ci seen xol, poosé ko ci seen xol.
Ndeysaan.
Pour lan? Bàjjen, ku ne xam na ni doom takk ndeer la.
Dëgg la.
Doom alal la, waaye bu la ko Yàlla mayul, am na leneen lu mu la denc lu ko gën.
Dëgg la.
Yàlla lu mu def dafa gën ci yow. Amoo doom, yaa ngi koy xëccu di ñëw, nga dema dema dem di ko xëccu, di ko xëccu ba nga ëmb, suñu boroom Yàlla jël la.
Ndeysaan.
Wala tey jii nga dem ba doom jooju nga wasin ko, maara day misi, jour bi nga koy wasin Yàlla jël sa bakkan.
Ndeysaan.
Xale boobu ne ci àdduna, yow nga jóge fi. Est-ce que Yàlla ne woon na yéen ñaar di ngeen bokk dund? Kon loolu lépp nit ñi di ci bàyyi xel.
Lu am rek Santal Yàlla. Dëgg la Daba.
Lu am santee ko Yàlla.
Dëgg la Daba.
Yàlla noppi na.
Dëgg la.
Bàjjen.
Daba, wax ji am na solo lool, macha Allah. Nee naa la man su may développé ak yow du ma bëgg a pare, ndax say wax macha Allah am na teggin. Waaye da ngay jàngale rek, suñ ci juumee rek ñu ngi jéggalu. Ñun ñi nga xamante ne nii sens négatif bi la ñuy waxee, ñu daal di jéem a changé, daal di bàyyi soxor, ndax àdduna kenn dëkku fi. Yàgg-yàgg dañ fiy jógee. Dañuy ñaan Yàlla suñu borom, li may wax rek, ñu gudd fan, dund 120 at, ah. Waaye yàgg-yàgg dañuy dem. Xoolal suñu maam yi, ah, ana ñu njëkk ña, ñoom ñëpp jóge nañ fi. Kon xool nañ ko rafetal, li Daba di wax. Lu waaye am na nga ko yéene.
Wallaay.
Suñu waxtu nag dab nañu. Mu bàyyi la nga daal di tàggatoo.
Waaw bàjjen, émission bi am na solo.
Torop.
Ndax tey jii bu ñuy décortiquer ci soxor, fi la ñuy fanaan. Ndaxte nag mooy loo xamante ni dafa bëri ci suñu société, bëri lool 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 lool.
Du jeex.
Ba ci këru diine yi. Foo dem am na fa. Bokk ak ndey ak baay bañ koo teg bët.
Dëgg la.
Bàjjen, muy lu doy waar. Ma bëgg nit ñi di ci bàyyi xel. Di seetaan thème yi, di ci defaru. Di ko seetaan, di ci bàyyi xel. Ndax àdduna bi jeex na ba pare.
Dëgg la.
Ku nekk fa nga nekk def fa lu rafet.
Amiin.
Ku nekk fa ngay liggéeyee wane fa lu rafet. Jaar rek jàll la.
Dëgg la.
Yàlla moo ñu fi boole. Mënoon nañoo dund ba dee te duñu xamante.
Te duñ gisante, dëgg la, akay dëgg.
Moo tax Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Na rafet.
Suñu palmarès Yàlla na rafet lool. Ba fépp fuñ ko tàllal duñu rus.
Amiin.
Duñu am gàcce.
Dëgg la.
Te duñu sëgg.
Dëgg la.
Bàjjen, du nuyu Sénégal, di nuyu àdduna, di leen wax ni rek dig daje. Parce que ñun ak ñoom du jeex. Di ñaanal ba tey ay da jara. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin.
Ndaxte ko soxor du joxe lii.
Waaw.
Ci sama anniversaire la ma ko jox.
Macha Allah.
Def kon yow rek sama rakk ji.
Ndeysaan.
Yow nee naa la yaa ma suqi, yaa njëkk a jënd Cadeau bu rëy a rëy Jox ma ko.
Déet, déet, déet. Aïda dafa baax, Aïda dafa baax.
Aïda, maa ngi lay remercier Di la ñaanal gudd fan ak wér.
Aïda, ñu ngi lay ñaanal bu baax.
Di la ñaanal benn dërëm boo yëkkati def ko ci man, yal na la ko Yàlla fulal ay milliards ci barki Seydina Mohamed. Li ma lay ñaanal sama xol laa ko tibbee, te Yàlla xam na, man xam naa, yow xam nga. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Di nuyu Sénégal, di nuyu àdduna, di nuyu ñëpp. Bàjjen, bàyyiwuma kenn. Di ñaan borom kër gi, yàlla na Yàlla guddal fanam, wéral cëram.
Papa Ngañ ku baax.
Keroog sama anniversaire moom moo ma njëkk a teral.
Ii, ak madame Ndiaye, ñoom dañoo gën.
Madame Ndiaye.
Madame Ndiaye, namu naa la nag.
Fay sa xol. Bëggoo sax lii yow. Non, bëggoo sax kuy toog di la tudd.
Ndeysaan. Waaw, moom bëggul bëggul daraja.
Waaye nag Bëggu ko, bëggu ko.
Ku baax la.
Waaw, waaye yàlla na la Yàlla defal jàmm. Nit ku nekk Boo defaree nit taraanga daf koy wax.
Waaw, madame Ndiaye ku baax nga. Gis nañ lépp.
Waaw, man rëccuwuma benn yoon li ma leen doon xamee.
Yàlla na xéewal gi yokku.
Parce que wax dëgg Yàlla.
Madame Ndiaye ku ñàkk ki ñaan la.
Ah waaw. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Nitu kese la.
Am naa ay jaar-jaar nag.
Dëgg la.
Waaye fii nii ma ñëw, wax dëgg Yàlla, Ah, samay patron baax nañ de.
Daba, nee naa la Sénégal set ñoo bokk ndey ak baay.
Macha Allah.
Bëgguñu tooñ kenn, bëgguñu kenn mer. Soo jooyee sax ndeysaan ñoom ñëppay tëb. dañoo ñàkk ki ñaan lool te baax.
Wallaay dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Papa ngañ, madame Ndiaye, dama naan ko ñoo bokk ndey ak baay. Du télé bi fii.
Wallaay dëgg la.
Madame Ndiaye sama kër su ma ñibbee dañuy jokkoo.
Dëgg la.
Madame Ndiaye, madame Ndiaye, noonu laa ko sonalee. Musul énervé.
Wallaay dëgg la. Déedéet.
Musul changé.
Déedéet.
Musul indi beneen jikko.
Nit ku baax.
Man ku ko def ma wax ko.
Nit ku baax.
Télé bi ñëpp a baax. Comme ñoo bokk ndey ak baay.
Nit ku baax. Wallaay dëgg la.
Billaahi, macha Allah. Yàlla Yàlla gën a juboole.
Wallaay dëgg la. Defal jàmm.
Yokku fan yi ñu dem a dem.